Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bugguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee. Père Khadim, Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man day sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Ay ca mbokk mi, nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew. Laaj ma lu tax Lambaye Construction ñoo ñëw. Loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye Construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax, di defar li nga xamante ni mooy plan 3D, di defar plan 2D, di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état. Nee naa leen wàllum tabax, Lambaye Construction ñoo ci wën, ñoo ci gën a gaaw, ñoo ci gën a wóor. Yow mi nga xamante ni da nga am terrain, bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib, waaye yow mi nga xamante ni da nga bëgg rétablir, bëgg defaraat sa kër, réfectionné ba mu baax, yeesalaata, nee naa la Lambaye Construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi. Doo ko rëccu de. Jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox, 77 385 32 88, wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat, 77 914 91 40. Waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17, villa 502. Waaye mbokk yi, Lambaye Construction, boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon. Votre vision, notre réalisation.
Yaa ngi dégg.
Xas am na mbër moo xamante ne fii la fas yéene fanaan tey.
Abu.
Ak ay ñoñam, ay sëriñam.
Abu.
Fii la ñuy defee li ñu war a def lépp ba pare, ñoom ñu génn jaar na li dem seen yoon, dem toog seen kër.
Chet.
Waaw.
Nga Alliance Baldé dugg si na ba génn.
Te suba am na mbër moo xamante ne nag suba man suba gëm naa ne moo dina takk dara suba ci yaram bi.
Suba.
Moo dina def dara ci yaram bi.
Ndax Siteu.
Suba moo dina am lu mu Suba moo dina takk fas, bu takku fas dina takk fas fi ndigg bi.
Lu mu defalul Boy Niang defalu ko Ama.
Waaw. Lamb ji ñu doy de.
Site bi Abu.
Site bi nee naa lamb ji sosu ma wax leen ko. Suba premier site bi am ci
espace booy ku mën a bëre ci yéen.
Premier site bi am suba ci lamb Non, xaaral, premier site bi am ci lamb ji suba.
Booy kay.
Fee lay am.
Fan?
Narfal kaay leen.
Abu doxal ñu ñëw.
Hey Abu.
Bu leen tàyyi.
Hey Abu.
Bu leen tàyyi.
Hey Abu waay.
Bu leen fii lay amee.
Hey Abu.
Fii Abu Nii lay demee nii.
Boy.
Boy, wan ko action bi.
Modou droite lay jiital wala gauche?
Site bi nii lay demee.
Siteu.
Yaay Modou wala Siteu?
Nii. Ñu xaaf. Am mbër bu ne nii ñu fàkk bu ne rëpp.
Quatre appuis.
Cool ne bërëb. Gaa yi daw, gaa yi daw dem vaar. Ar bi woote waat bëre.
Boy taxawal kaay jàkkaarloo waat leen. Modou Lo Siteu.
Ar bi woote waat bëre.
Waaw.
Mbër may neen du bëre waat.
Mbër man.
Lamb ji toj.
Kon suba jëlu la am.
Mais am CFA ku lay dee. Xam na lu ci mën a am daal ba am. Mooy li ma waxoon Mansour Ba rek laa koy waxal. Na ñeg daal bis bi. Bu dee ñeg na ko nag moom action boobu bu amee, bu dee mbër mi nangu na bërewaat, jël day am jël bu gang.
Mais Abou, mais am na ñu ne loolu fànq nañ ko depuis démb ci guddi, rey nañ benn nag bu ñuul.
Ah waaw, kon ah.
Léegi léegi jëlee naa Jaañ efficace mu rey ginaar ca géej ga.
Ah kon baax na, nañ ko fànq ñoom.
Ginaar gi.
Ginaar gi.
Mais sarax bi daal nekkutoon ginaar, sarax bi daal leen kese la woon.
Nag la rey nañ ko.
Sarax ba daal man bañ kama deey.
Da tey dina nekk dibi.
Ne ma Kama sarax ba kama deey dana ma ba demee ba ci Mansour ba mi tëgg làmb ji, ne ko mu génnee juróom-ñaari paquet sachet ndox yi mag yi, mu bar ko 10 000 mu jox ko imaamu juma.
Mansour def na ko.
Loolu la ma deey.
Mais Abou, Mais Abou.
Waaw.
Benn mbër bi dañoo gis ni mu defee open press.
Waaw.
Yëpp ba pare. Dafa daanu ñaari yoon Abou. Ñu lëngu ko dugg ak moom fenn.
Ah.
Mbër bi defee Dionewar wala bi defee Ndakaaru?
Xam nga Xam nga lamb ji, xam nga lamb la.
Yéen a demoon.
Dafa am lu gars yi yaakaar te amul ci lamb ji. Appel bi dugg nii garaaw na de.
Ah.
Barke Serigne Touba.
Ah, wan appel bi.
Sëñ maa wane appel bi.
Mais def ci ko, mais Abou.
Mbër la wala?
Ah, appel bi dugg garaaw na de.
Suba quatre appuis bi daa tuxu wala tuxu?
Tuxuwut.
Ki waroon a daan ba léegi mooy daan.
Kon suba surprise amul.
Am na mbër moo xam ne bu ma dañ koy dóor mu daanu sax.
Seydou Karim Ahmadul Mansour.
Xës yaa ma yóbbu vaar, xës dee ma yóbbu vaar waay. Xës ñaar ji du trois actions laa jox si lamb ji. Ma la daax ma ci rëpp quatre appuis lamb ji toj.
Mais naar li ay grave révélation.
Dàqu ma la ci ñu dóor ci mbër mu dem ardo ñëwaat ñu daan ko. Dàqu ma ci ne fi mu ne nag yokk nañ ma ci tey dóor bu ne tëpp ci suuf.
Hop hop hop.
Mais Abou.
Barki Sëriñ Tuubaa natt mbër ba mu jot ñu ko tëpp mu nëpp toog.
Mais Abou. Suba daa am.
Est-ce que may jël Alioune Seye 2 Quench suba mun na fee am?
Ah.
Alioune Seye dóor Waaw, mu sengom.
Dóor mu sengom.
Mar Fall, lamb suba ñu gars yi def attention ci lamb ji. Sëriñ Fonkolor dañ moytu dina lamb dina leen fenloo de.
Mais gilem dina ñëwaat suba wala du ñëw? Ñëwoon na open press de.
Kii ma appel bi ay Nar Fall appel bi.
Mu ngi insisté de, tey ko jël en direct.
Ay Appel bi mu Nar Fall appel bi. Appel bi sëñ ma ko joxe barki sëñ Baba appel bii ma gis.
Xanaa du sëñ moo Touré de.
Appel bii ma gis, non, du appel bi sëriñ. Du appel bi sëriñ. Appel bi mbër mu mag la ci lamb ji.
Mbër mu mag. Mus na nekk roi.
Mu mag a mag a mag sax.
Mus na nekk roi.
Bàyyi ma, mbër mu mag la sax.
Mus na nekk roi.
Lañ ma ca déey lañ ko déey ba ma waxee daf maa dégg te suba dina am mbër mu indi bleu blanc noir.
Bleu blanc noir.
Te
Mais Père Mbow sànq waxoon na.
Barki Sëriñ Tuubaa mbër mu indi bleu blanc noir suba ba motul may am ndam.
Mais fan yii nag ñi indi noir ñëpp dañoo daan.
Ah, suba de xam naa ne moom ku ma bi ma indi benn su ma indi benn mbër dama koy moytuloo zone luy zone suba bu mu ko laal. Su ma ko indi woon.
Am na mbër bu ñu xamee zone de.
Waaw, su ma ko indi woon. Su ma ko indi woon te am na mbër moo xamante ne tey bu jëloon temps ci ay kilo dugub saraxe ko barki Sëriñ Tuubaa suba mooy daan. Nit mënu ci dara.
Maîtriser na combat bi.
Nit mënu ci dara, ñoom ñaar damaa téye seen Waaw.
Mais secret yi nga téye. Nan ngay def ba mbër bu ko bëggoon am ko?
Bu amul ay millions. Man bientôt damay bàyyi micro yi dem di ànd ak mbëri di ñaanal, mais ay borom million laay ñaanal nag. Ko amul ay millions sama yoon newul ci yow. Waaw, ay millions laay wër, ko amul dama lay jox lu wër di. Ñooñu dem man maa sañ taxaw ne la indil say millions ñu dem gendarmerie signé soo daanut. Barke Seydina moom li ma wax sama baat ne kaw mbër mu bëgg a daan boo ma fayee ay millions yi bari ma def sama poche bi jox sama waa kër ba mu doy ma dugal la ci àll bi jox la ndam. Bu amul kay moom bu ma fay. Dañuy dem ba gendarmerie signé.
Non, 25 000.
Ñu ñëwee ba gendarmerie wala police bu la gën a jege ñu dem fa ñu toog ma signé man la ko kii ndam laa koy indil temps la may fay bu amul na jël xaalisam. Waaw, loolu moom amul sëriñ bu la ko sañ defal fii ci lamb ji. Lamb nag duñ ci ay gone, dañ cee yàgg. Lamb duñ ci ay gone, commencé nañ cee yàgg, xam nañ rawaan te lamb ji nii nii nii. Ah Cheikh, suba di nga ma seet si de. Suba.
Mais Modou Lo li nga ko doon wax nga koy wax ba léegi wala.
Daa mun Siteu te laa fa gën a toog di.
Modou eh.
Modou ñàkk a mën Siteu mu tax mu duy poids bu toll nii. Sarse doole ji wow koŋ.
Ngeen ko Modou lan?
Daa mun Siteu Modou eh. Munoo waaji de. Munoo waaji de. Njool mi.
Njool mi, njool mi dëgër.
Caaxaan fexe de. Siteu am na lu mu yaakaar de.
Mais yal min la ak yal sax de.
Ah, yéex sax léegi yàlla min. Waaw, bu ñu ñëwee daal xam nga.
Borom dëkk.
Waxu séeréer.
Waaw, lu seen yow.
Bàyyi waxu jàmbur yi.
Booy lu seen suñu waxtaan.
Siteu moom yàlla sax
Kenn xamul ne génn ci séeréer yi.
Ah mais c'est Modou nag waaw séeréer.
Voilà.
Bu nekkee séeréer mais nekkul.
Mais
Séeréer la de, séeréer la namp de, comme si mu nampee séeréer.
Waaw, mais kenn mooy laaj.
Siteu séeréer.
Mais booy foo jógee ne yow jàmm gën?
Man dëkkuma jàmm gën, Kër Massar laa dëkk.
Ah, gis nga de. Mais Naar Fall, Sénégal yëpp ñu mënoon xaar pour ma joxe kii war daal ma tudd turam.
Mais ki la ko tere moo ñu tooñ.
Ah yow ki ma ko tere sa kanam.
Appel bi tamit.
Appel bi du arrêté.
Tey nga koo jël.
Barke sëñ Bamba du arrêté.
Ancien roi moo koy woo, man xam naa ci dara.
Billaay du arrêté appel bii.
Ancien roi.
Non, garaawut comme te maa def appel bi xës liiral appel bi xës xës xoolal appel bi.
Gis naa ko.
Xoolal appel bi kan la?
Tur bi.
Ah.
Bàyyi ma noppi, bàyyi ma noppi, bàyyi ma noppi.
Kii fan la bokk?
Ah.
Ci ñu am doole ñi la bokk.
Indiwul benn mbër de.
Baax na.
Kii di woote daal indiwul benn mbër suba.
Xam nga
Mais mbër mu ci daan boo moytul yaag moom.
Waa jàmbaar na bu lamb ji jeexee moom nañu yëkkati 2 millions jox ma ko nag. Jaayal naa leen seen événement bi.
Waaw. Yaag père pour géwél.
Fadam tout.
Góor mbaxal.
Góor a mbaxal. Pimpi.
Surtout.
Surtout pimpi. Xam nga lamb ji ku Waaw, Batika.
Batika.
Lamb ji ku nekk am nga ci tur. Xam nga tey boo xoolee grand Ngattu Wata mu ngi ci. Burge mooy grand Ngattu Wata.
Waaw.
Ah.
Biram Yaasin.
Biram Yaasin ba lekk ma ngay nelaw.
Ma ngay naan.
Ma ngay naan, ma ngay def lu ne. Fadam nag daa boole lekk ak nelaw ak naan. Fadam moom tranquille. Fadam nag nit ku baax la.
Ndeysaan.
Ku ma neex la. Waaw, 5 tonnes tamit dof la. Wax bu ne war ko ci làmb.
Nee na si taay daan 5 tonnes, nañ wax dëgg bi rek, loolu la wax de.
Mu ne si taay.
Daan.
Ah, du samay wax de, bu ma kenn yóbbu, waxuma ko. Mu ne si taay.
5 tonnes nee na si taay daan, loolu ku ne dégg nga ko.
Ah waaw, kon loolu waxi 5 tonnes, loolu waxi Abu Sefa.
Waaw.
Man daa suba que le maire gagne. Balla Gaye daal la, man Balla Gaye sama mbër, moom laay xaar. Ku yor sa roi, sa ku tee roi bi, dimbali leen ma ci àll ñu ko.
Mais daggal bopp bi la jili indi.
Ah, suba de, mais bu mu bopp daa xaw a gàtt, dina neex dagg.
Daggal bopp bi.
Modou mu ne nii nii nii. Ah.
Modou mu ne nan?
Modou mu ne nii nii. Mais ceen njool bi mu ne nii.
Abu.
Ay mun la nii.
Mi lu ne mais quatre appuis.
Abu, gars yi nee na ren projet yëpp a changé de.
Ah mais
Lu doon xëccoo lu bees la doon.
Ne ko Touba Ndakaaru yi day
Abu taxawal. Abu yow.
Sañu maa Sañu maa wax loolu.
Te waa ndox mi ñoo ko jël, lépp lu doon xëccoo.
Man ne sañu maa wax de.
Abu.
Yaay wax kaay nii.
Abu yow rëpp bi ba léegi leerul, quatre appuis lay doon wala trois appuis?
Non, rëpp bi quatre appuis lay doon.
Nan?
Mais maanaam la amoon sa contre Baye Mandione, ñaan ka appui fekkante wuñu. Mun na am suba.
Def canapé pour mu ñaati.
Dégguma, dégguma, dégguma.
Ma Narba xoolal nii, mun na amee nii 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 nii.
Xalaat def door mu daal.
Waaw, doon daal ci laa gën a yaakaar sax, ci laa gën a focus. Naar Fall seytaane la, seytaane bu mag la moom tamit yàqu na.